Seetaan bi nag tey abonné. Fañ bind abonné muy signal, gis naa fa ab baaraam buy def ni kuruj kuruj.
Lu ñëw nga jot ca.
Moom nga naan.
Ngeen bàyyi seen xel ci turi Yàlla bi. Képp koo xam ne dangaa bëgg nga dund te doo aju ci kenn, kenn du la yërëm, buñ bu lay ree du sax ci gémmiñ, na nga ko di def. Mooy alif lam mim allahu la ilaha illa huwa alxayyul qayyum. 484 la, 484 la. Mooy tolloog almaalu annaasu. Da nga am nit ñi, da nga am alal. Am na ku toog ne xanaa sëñ bi moom la def tey. Déedéet, ñi fi nekkee mbëggeel moo leen fi andi, ñi fi nekkee mbëggeel moo leen fi andi. Waaye da nga ko def 484, mooy tolloog annaasu almaalu. Da nga am alal, da nga am nit ñi, da nga neex nit ñi. Te mooy tolloog xayyun qayyum yaasin. Boo bindee xayyun qayyum yaasin 484 la, mooy tolloog almaalu annaas 484 la, mooy tolloog alif lam mim allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Te nitu Yàlla yu bari nee nañ ismul azam fa la nekk. Kon noo koy liggéeyee? Boo xëyee suba, balaa ngay génn, nga def ko lim boobu 484. Boo bëggee tëdd guddi, nga def yaa xayu yaa qayyum yaasin 484. Nga def loolu ba 484 jours, loo sumb mu sotti, loo jéem mu ant, loo dogu Yàlla may la ci ndam. Yàlla na Yàlla barkeel yaa rabbi.